Dikkati naa dañu ne woon day bu dégg yàqoo maa fe dootul neex. Tribune yéene kaay ne ma waaye bu poñ sa yàqoo nag, diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall nañ ko wax daanaka jeex na. Clash bi daal seen diggante daanaka kenn mënu ci dara. Yéene kaay bi dee média bi ne ma seen diggante bu doonub sëy la, daanaka ñaan baat am na ci de, maye ak ñàkk maye daal moo ci am. Waaye daal am na ci diggante bi koo xam ni daal nee na mënta ànd ak moroomam. Coow li mooy lan moo leen jotale? Tribune yéene kaay ne ma xanaa ambition. Ah, Idrissa Seck day topp Macky di dardari rek. Am na lenn loo xam ne Idrissa Seck bëggal na ko boppam. Yéene kaay bi ne ma boo déggee ma ni la clash bi mënta ñàkk fii ak 2024, lu gémmiñ mënta wax xel a koy dox. Cey 2024 bàjjo bi. Yéene kaay bi ne ma du fi fekk ak mburoog soow, dana fekk poñ sa bi daal di fuur fa yàllaahu ku koy jëfandikoo xam. Tribune ne en tout cas la ma xam te mu leer moom moo di diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall moom jeex na abana. Le Quotidien daal di may xamal ne en tout cas waa APR de seen lañ ci wi moom bawun ko kenn, sàq mi mu jàll rek. Président Macky Sall ci nii mbaa ci nee day doon candidat. Mbaye Ndiaye, directeur bu structure bu APR, daal di xam ne ci yéenekaay bi ne moom président Macky Sall ci boppam, Sall ngaari lam tooro, mooy sunu candidat 2024. Obligation la moom président, dañoo weñ loxoom, na déglu parti bi la ñu wax mu daal di koy jëfee. Amul benn plan B, amul plan C, amul plan X. Sunu plan benn la te mooy président Macky Sall, te kon mooy sunu candidat 2024. Mbaadu troisième mandat ngeen di waajal. En tout cas moom Sall ngaari bu dee bañ naag ba gën a day dawul yoole ci noggatuñu, dawul yoole it ci nappaaje ñu, waaye dawu ci yoole it ci dóor ñu ban ñuy toggali xewer. Buñ sukkandikoo ci Ousmane Sonko li mu wax ci Le Témoin yéene kaay, xamle na moom jiital Pastef ne président Macky Sall day daal dinay jébbal siège yu état major bu gendarmerie ba nekk ca centre ville benn jaaykatu arme israélien bu ñuy wooyee Gabi Perez. Ñoom Perez ñooñee daanaka luy suuf fii ci Sénégal, ci Ndakaaru jël nañ ko, lebal nag président Macky Sall en retour 196 milliards yoo xam ne lépp lépp président Macky Sall ngànnaay la koy jëndee. Tribune yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo, maa ngi ñëw. Booba suufas géeja waaye ma ngay jeex, ñuy tongtongee lotissement bay di sëy du yokk ay parcelles sa cité Njóobeen. Daanaka askanu géeja waay ci nen la ñu toog ndax seen suuf ma ngay jeex. Yéene kaayub dee média bi ne ma waxalit ca Papa Alé Niang, jëlee nañu ko Rëbës yóbbu kasob Sébikotane. Les Échos yéene kaay ne ay avocat am kay ña nga yuuxu, nee ñu nag dañoo bëgg gàntal leen ci gis Papa Alé Niang yomb ci ñoom. Source a daal di may xamal ne boobu day taskatu xibaar yi ngemb nañu, takku nañu doonu benn sayub naanaa, fas yéene nag defante nguur gi ci jàpp Papa Alé Niang mii. Mamadou Thior bu kore daal di xamle ni su ma doon Papa Alé Niang it la mu def laay def rek. Kenn mënta xalaat gannaaw 2004 la amoon ci réew mi, 18 amati ci mim réew, ñuy jàpp ay taskatu xibaar di tëj. Am nay information yoo xam ne dëgg la, bu dee dafa sensible mën nga koo denc, waaye nag tuñ tuñal yi ñuy def taskatu xibaar yi moo war a dakk. Libération yéene kaay ne ma association de presse yi niki tey aljuma daañu génn ci mbedd mi. Ibrahima Lissa Faye ne bés bu Yàlla sàkk daañu amalub action. Le Vrai Journal ne coow li mooy xanaa Papa Alé Niang la nguur gi bëgg def nagu saraxam, waaye nag dëgg-dëgg moom Ousmane Sonko ci boppam moo njëkk yor rapport d'enquête interne bu gendarmerie gi te moo ko njëkk wane. Tey Ousmane Sonko mi ngi ci biti, Papa Alé Niang ma ñu yab jël dugal ci kaso du yoon. Moom Sonko, Libération yéene kaay xamal ma ni la mu waxoon ci plainte Serigne Bassirou Gueye def na ko. Critique yéene kaay ne ma moom Ousmane Sonko dey xamle na ni président Macky Sall nag ab listam la yor, liste goo xam ni ñamu war a tàbbal kaso ca la ñu nekk ñoom ñëpp. Ousmane Sonko ne ay taskatu xibaaran ci, ay politiciens ñoo ca jiitu ak yeneen ak yeneen. Ousmane ne métier boo làmb ci réewum Sénégal, président Macky Sall am na yéen a jàpp fa ñenn ñi. 24 heures yéen kaay daal di may xamal ne Ousmane Sonko yi daal dinay xamle ni daanaka suufuk Sénégal léegi mu jeex te kenn du ko jeexal ku dul président Macky Sall. Sud Quotidien daal di xamle ni Ousmane Sonko day ca mu nekkoon ci Wili Pandé président Macky Sall ak waxal ko ay jëfam yu ñaaw ci réew mi jógu ca. Omar Sow, conseiller spécial bu président Macky Sall, ci Turbine yéen kaay mel ni ku daan kon Ousmane Sonko ndax yow mën nga noo may saa si tembe nag xam nga ni ñu bëri gëmatuñ la ndax njombe nga xam ni def nga ko, askan wi ñu bëri déglootuñ la, moo tax nag ngay tuñ tuñal Serigne Bassirou Gueye nii. Coow li mooy lan la waxoon def ko, dangaa lànk ngir satal sa bopp wala it dugal sa bopp muy test ADN bi. Tey jii nga xam ni askan wi xam nan la ngay ruumandaat, nga bëgg fee génn yeneen i coow, duñu ko nangu. Manipulation bi nga nekkee nang ko ba. Omar ay wax de, Omar ni ci état de droit la ñu nekk. Kaddu Ousmane Sonko yi na dakk, na dakkal procès bi nga xam ni bëgg na koo yeexal. Bu nekkee dafa am ay preuve ne taxewu ci laalewu ca, na ko génnee mooy dëgg. Sud Quotidien na ma boobu day président Macky Sall ma ngay naqar lu ñaawteef yi nga xam ne ak métit ña ngi koy teg soxna yi. L'Indépendant yéene kaay ne président Macky Sall kay sàkku gi ni sàkku soxna yi ak xale yu jigéen yu ndaw yi la ne na dakk. Tribune yéene kaay na ma boobu ca l'hôpital principal ña ngay sàkku nag demuk directeur ba. Le Témoin yéene kaay na ma campagne bi nga xam ne jagleelun ko lenn lu dul njaayum gerte gi. Baykat yi nee ñu 55 yi nga xam ne moom la nguur gi proposé nanguwuñ ko, duñu ko def tey, duñu ko def ëllëg. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne or wi Day saa si tembe boo moytul dina andi gën ak jiixi jaaxa ci réewum Sénégal. Ay milliards la ñuy dugal ci or bi, waxtu woowu ñay dëkkee ca tund ya dund ñàkk goo xam ni maar day taali. Birahim Seck daal di xamle ni injustice bi nga xam ne génnee nañ ko bëccëg ndara kàmm, boo moytul nag mën naa andi ñàkk dal ca fa ñuy génnee or wi. Moom njiitum réew mi, président Macky Sall, sàkku ci premier ministre mu daal di liggéey ak compagnie yi ngir nag dëgg-dëgg leeraange daal di cay am. L'info yéene kaay ne compagnie bii di Air Sénégal wax ci jotulam bu mu waroon def ay vol direct, léegi ay escale la koy def, di dagg-daggee askan wi seenug dem ak dikk. Nan ci wax bés bi le jour daal di xamle ni Qatar it lu ñu war a wax la de, ndax nag équipe nationale bu réewum Sénégal, 100 boo jël 60 ya ña nga wéeru ca Sadio Mané. Sadio Mané ci boppam 20 but ak 7 dugal na ko ci équipe bi, 10 passe ak 5 yoo xam ne tax na but am mu dugal ko ci Aliou Cissé. Tey jii la ñuy xamal sunu liste gaynde yi. Laataa lool, Tribune Sport daal di may xamal ne Aliou Cissé day ciy mbégte la koy defee, tex tex maree, ndax yokkal nañ ko salaire am. Bés bi le jour ne ma 22 million ak xaaj moom lay fayeeku moom Aliou Cissé. Tribune yéene kaay ne ma jeexal ak man, ma xamal la njombe la am ca jokkul njëwrin ca Kébémer. Attaaye lan doon naan wër gaz wa, ca la gaz wa daal di kalaatee seen kaw, ñetti nit daal di cay ñàkk seen bakkan daar daar. Bokk na ci ñoom ab liir boo xam ne da doon nàmp. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy fagaru tey ñaan jàmm te yendoog jàmm.